Oustaz Mor Thiam dañ koy fekk léegi moom Ndiassane ci yóbbal bi. Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf oustaz, aywa.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi nag tey jii dafay ñëw rek ci koo xamante ni bi nemmeeku ne ci biir këram ne njabootam yi sawaruñu ci wàllu jaamu Yàlla, sawaruñu ci ji julli, sawaruñu dem jàkk, sawaruñu naafila, sawaruñu jàng alquran, sawaruñu def benn xeetu jaamu Yàlla. Yu mel noonu danga ci ñaan sa boroom. Du dem ay saafara yooyu wuti wala ay téere yooyu bind, dangay ñaan sa boroom Yàlla jàppandalal la ko. Mooy ci sa biiri naafila, booy sujjóot ci sa biir naafila, dangay faral di baamtu lii ngay wax: rabbi ij'alni muqiima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ij'alni muqiima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Di ko faral di def ci sa sujjóot, di ko ñaan sa borom, ak boo jógee njël nga di ko jàng noonu saa nga sujjóot ñaan sa borom, Yàlla dina jàppandal sa doom yi ñuy jaamu Yàlla ni nga ko bëggee.
Jërëjëf.
Hadj Babacar.
Jërëjëf oustaz.